Ma amee 40 ans, yow am nga presque 50 ans. Donc soo taalee live, jàpp ma, wax fu mu gën a ñaawee, fu mu gën a métti, et après tu gagnes quoi? Léegi man su ma taalee live ñëwaat jàpp la, après man ma gañe lan? Ñii di seetaan nii di la seetaan, yow ñooy ñëw suma live di ma seetaan, ñi lay tapotel ñoo may tapotel, après gañewuñu dara. Yow bëggoo ma te xam nga ko, man bëgguma la te xam naa ko, mais kenn ku ne mën na jaar yoonam, dox doxam. Doo am ak man benn affaire, man duma am ak yow affaire, parce que ñun ñaar xam neen ne ku ci téye woon fetal tiim sa morom, ci bopp bi nga koy dóor. Bu fekkee duñ naa fexe naxante wuñu, mais amul benn importance. Saa yu ma toogee saaga la, yow soo toogee saaga ma. Xale yi ñuy seetaan ñoo leen mag. Yaa ngeeg ñaari jabar, maa ngeeg ñaari jabar. Yaa ngeeg njaboot, maa ngeeg njaboot. Sa doom ni muy jàngee, man su ma doon wane suma doom noonu la taree alxuraan. Donc jëlewuñ ci dara. C'est pas ñu nekk xarita. Non, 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 buñ xaritoo, man ak yow mënatuñoo xaritoo. Ñaaw na ba pare. Xaritoo mënu fa am, xanaa ñu doon naa fekk. Mais mën nga wax sa wax, def sa life te doo ma tudd, doo ma saaga, doo ma xas, doo ma tooñ. Man mën naa ko def. Kenn ku ci nekk nekk ci boppam. Bët bu set nga teg, nga def sa carte, su ma yoon nekku ci leneen, su ma yoon nekku ci. Mais yow, depuis buñ jógee ko ci Kumba Gawlo jàmm, yow yaa dalaat suma kaw, xëy rek nekk ci di wax rek. Soo siy wax sa xol bi day sedd, da ngay trembler. Gisuma lum ñu jëriñ. Toogoon nga, nga ne soo waxatee ci man neen la ooyee xaj, ma xam ne mënuloo ko. Nga toogaat ne man ak yow jeex na, doo kenn du ma dégg sa tur, mënoo ko. Mais damay ñëw sa live, yow wax la ne lépp loo mën ci man bul ko bàyyi, wax ko nim la neexee, du ma wàññi dara. Su fekkoon ne man dinaa am tuuti kersa pour bàyyi, man daw naa TikTok. Mais yow Kaliphone, boo doon am kersa pour bàyyi, yow doo talataal live bay wax nit lu koy naxari. En fait yow munoo xaste, Cheikh Ahmed Cissé munul xaste, parce que li fi weesu weesu na fi. Mais dem neen ba tuddee ñu Tom and Jerry ci mag bu passé 40 ans ak mag buy waaj a laal 50 ans. Ñi ñu koy tuddee, man xaw ma yow de, suma bopp laa xam. Néew na nit koo xam ne yaa ngi toog di wax ci man, fekk yow yaa ma gën a jege Yàlla, yaa ma gën a bëgg Yàlla, yaa ma gën a xam Yàlla. Te buñ doon changer yaay, du ma changer Xadi Soxna. Buñ doon changer papa, du ma changer Malick Cissé. Lii ma wax suma bopp, yow mën nga ko wax ci sa bopp te du wàññi dara. Mais lii maanaam lii moo amul njëriñ. Man lii moo ma indi, mais lëlee deal la du deal, jàpp neen sa jabar, jàpp
Léegi jël nga temps bu bëri. Non, non, dañ koy waxtaane parce que bu yàggee mën naa fàtte. Dañ léegi.
Non, doo fàtte, une minute.
Non, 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 léegi kay. Tëjal.
Wax bu amul daane du wax, mais ma une minute.
Baax na.
Thank you. Maanaam li may wax man, fi may daanelee mooy duñu xarit, duñ mën a nekk xarit, mais mën nga jaar sa yoon génnee ma ci sa làmmeñ, man ma jaar suma yoon génnee la, génnee ma ci sa làmmeñ, ngir suñ njaboot, ngir ñi ñu bëgg, ngir kilifa gi ñu doon, parce que amul njëriñ. Man lii moo ma indi. Lii ci suuf laa la ko bëggoon a wax, mais damay ñëw wax la ko ci kaw, ñëpp seede ko, xam ne ci lii leen ne. Comprendre nga? Ok.
Jërëjëf. Yaakaar naa ni déglu naa la, am na ay débat yoo teg. Nga ni xale bu jigéen bi bu nekkul dil tamit, man def naa ko. Xëy na yow ni nga ko defee moo ñaaw, parce que yow da nga toog ne takk nga jabar amul sax 2 semaines, nga woo adduna bi yëpp toog nga ne teral nga sa jabar 10 millions, def xumbaay mbumbaay, tagg ko, dugal ay photo ak ay vidéo. Jigéen woo la ne dafa nekk en instance de divorce, nga waroon dimbali jigéen boobu nekk en instance de divorce, jaaxle, sonn lool, yaakaaroon si yow boo ñëwee di nga ko wàllu, parce que dafa waroon wut ay avocat. Nga ñëw nga teg ko dil, ñëw tëdd ak moom, fayaloo ko dërëm, te jamono jooju nga takk jabar. Donc loolu dafa ñaaw. Bon, bu dee ñaaw am na, sa bos moo gën a ñaaw. Ok, nga ne boobu ba léegi maay toog bu ma taalee sama live naan Ahmed Cissé, Ahmed Cissé. Yow bu ñu compté li nga toog sa live di wax ci man, ëpp na fuuf man li ma toog sama live di wax ci yow.
C'est parce que amatoo loo wax ci Kaliphone. Mais boo yeewoon suba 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 lundi bi, ñu jox la lu garaaw ci Kaliphone, balaa ngoon nga taal live. Waaw, bu la nit ki jekkoo nag, am na plein droit taxaw di def jàngat. Fan yii yëpp saagawuma la, mais damay def jàngat. Da nga ne Rox moo ne sa jabar ñaan na baat, loolu waxu Rox la. Li ma ci wax rek mooy Ahmed Cissé ak fu mu bëgg téegalee Rox, bu Rox génnee àdduna bi yëpp toog mu ne kii jabar ji ñaan na baat, Ahmed Cissé amoon na lu ndaw pour tëj gémmiñu Rox. Mooy lan? Woo jabaram ne ko bébé nuyul rek sa followers yi, sama taalibe bébé ne sama taalibe sëriñ ziyaare naa leen, nga coupé dëkk bi yëpp amee Rox saaga ndeyam ba gannaaw suba. Mais loolu amoo ko, man loolu da laa wax. Léegi-léegi tamit bu ñu nee jàpp na sa jabar, man génnuma fi ne jàpp nañ jabar Ahmed Cissé. Dama ñëw ne am na ku ma woo ne yoonu Nicaragua la jabar Ahmed Cissé, vérifier leen est-ce que dëgg lu du dëgg. Kon man confirmé wu ma tamit ba léegi. Leer na. Yow da nga toog devant tous les Sénégalais nga ne am na loo def Kaliphone. Ba fan yële passé ba nga déggee ñu ne am naa problème France fii, garde à vue 2 fan, da nga génn nga live devant tout le monde nga ne lii àq mama la ak xaw ma rug, yow sa bos ñëwagul. Boobu ba léegi nag maa ngi toog di xaar sa bos. Te suba bu ma génnoon oto fël ma fii sama tànk bi damm, di nga génn ne waxoon naa leen sama bos ñëwagul, tey la ñëw. Wax nga sa biir wax nga ne buñ ma joxee fetal ma rey la. Barki yonent Yàlla Muhammad, bu ma gisoon nit mu ngi lay rey, ma woo la ne la dawal, nit bi mu ngi lay rey. Xëy na yow xol bi nga ma jàpp, man jàppalu ma la xol boobu. Loolu du Kaliphone. Bu ma yëgoon rek nit mu ngi ñëw sa kër pour posone la, pour rey la, dinaa def le tout jël sa numéro woo la ne la dawal, am na kuy ñëw rey. Kon du man maa yëkkati fetal di la rey, egguma ak yow foofu pour bañ la boobu bañ. Yow yaa ma def ennemi. Yaa doon toog ci TikTok bi ay at yat di wax ci man, di naan Kaliphone nee na Wally Seck def na di Clara, Kaliphone day jaay dorog ak Doro Gueye, Kaliphone jabaram dafa xeeñ, moo ma ko wax. Kaliphone loolu yëpp te musuma la ko wax, musut am. Àdduna di dox ba Yàlla dogal say awra ñëw ci man, ma fayu. Nga jàppee ni que maa la gën a def lu la gën a naqari. Déedéet, damaa fayu parce que yaa doon toog ne Kaliphone moo ñëw ne jabaram dafa xeeñ, te musuma la ko wax. Man sama jabaram bu doon xeeñ ba mel ni duus, du ma dem sama morom góor di ko ne sama jabar day xeeñ. Yàlla tere, sama jabar xam na ni duma genre boobu. Wally Seck bu tëddee woon Clara, Wally Seck dina amal boppam sutura ba du ñëw ci Kaliphone di ko naan tëddee naa Clara, ba man may ñëw di la ko wax. Clara boobu soxna Doro Gueye la. Wally Seck ak Doro Gueye nii lañ def. Mais boobu yaa ngi bëggoon pour Wally Seck bu mu wax teg man, Doro Gueye bu mu waxanteeg man, moo doon tax nga wax yooyu. Kàddu yooyu dafa ñaaw. Ku dee ak sa bàmmeel, boo dee woon tey da nga koy lay Wally Seck. Barki yonent Yàlla Muhammad, doo teg kaamil ni mus naa la wax loolu. Barki salaatul fatiha, sama bakkanu njaboot, loolu musul sama jóge sama gémmiñ. Mën naa am tamit xuloo la nga waxee ko noonu, amul solo. Lu ne nga wax ba sama doom bi nekk France nga ne juruma ko, nga ne Kaliphone am na jàngoro sida. Loolu yëpp nga ma doon jéem a yàq. Yàlla jékki-jékki sur le plat teg ko sama loxo, xale bu jigéen bi filmé la jox ma ko, man it ma dóor bomb bi, parce que ku lay bëgg jëm paaka boo yoree fetal rey ko. Noonu laa fayoo. Du ma sa noon ba tey, du ma sa noon ba tey. Boo sekkee ak man jàmm, damay sekk ak yow jàmm. Mais ñaata yoon nga taal sa live di wax ci man? Nañ dem xooli di YouTube, nañ dem xool TikTok. Yàggul récemment ba Kumba Gawlo Seck tamit waxee juboo, ba léegi dindiwuma juboo bi parce que taaluma sama live taf la wala saaga la. Mais xale bu jigéen bi keroog moo jékki-jékki dugg ci live bi ne def nga ko naka su dul noonu, duma ko bañal. Yow bu suba nit ñëwoon ne Kaliphone moo ma arnaqué, jàmm nga sikk ak Kaliphone, mais di nga ne sénégalais déglu leen Kaliphone. Yàggul ba nga jëlee Ramz sa live naan Ramz Kaliphone moo partagé, naan Abi Arouna Diop yor naa say audio, yor naa say photo. Boobu ba léegi photo génnul, audio génnul, te ne woon naa la musut am. Mais parce que boobu yaa ngi bëggoon mettre mal Kaliphone ak Abi Arouna Diop. Man Abi Arouna Diop ba ma woowee ne ko ban photo laa la mos yónnee wala audio, ma ne ko fii ak 1000 ans duñ ko génne. Mu ngi may dégg. Te pourtant da nga toog si penc mi ne Abi Arouna Diop yor naa sa photo nii, yor naa, bu ma neexoon génnee ko, mais dama lay suturaal. Boo yoroon ci Abi Arouna Diop dara, génnee ko suba, doo ko suturaal, parce que waroon tudd turam, defu la dara, waxu la dara. Donc bul ñëw fii di jéem a victimiser wu naan waroo ma di tudd jàmm laa sekk. Man boo sekk ak man jàmm, damay sekk ak yow jàmm, du ma la saaga fii ak saaga woo ma. Mais da ngay taal sa live di wax ci man.
Man it bu ko occasion maye, damay taal sama live wax si yow, mais pas saaga la, pas mën nañ sànnante xeer, y a rien de mal pour man. Donc boo ñëwee tey, xale bu jigéen bi toog ñëw ne def nga ko naka sudul noonu, yow Ahmed Cissé, ci dégg olof, ci yor ordinateur, yor portable, nga bëgg ñëw ne dil la, mais di nga fenloo Kaliphone devant tout le Sénégalais. Bu ko defee man ma tëj sama compte TikTok.
Ok.
Nga ma tëj sama compte TikTok. Man loolu damay xaar nga génneel ma audio fi nga audio xale bi. Nga wax ak moom dil pour ngeen dil Kaliphone, ma tëj sama compte TikTok. Mais loolu du am. Waaw, mën naa la tëj sama micro.
Par respect moo taxoon ma di la déglu. Wax naa la li ma lay wax, yow wax nga ma li nga may wax. Donc man fi may terminer pour wàcc dem, dama julli nii ba pare, lekk ba pare, ma ne naa la woo balaa may def leneen. Naa dugg daal, maa ngi doon seetaan. Encore une fois, yow loo mën def ko, bul ko wàññi. Yërëm tuuluwuma, victimiser wu ma, jéggaluwuma. Lépp lu ma la mus a def dama koy assumer, delluwuma ci ginnaaw benn yoon. Mais dama ne wax dafay leer, dama ne man ñëwuma fi pour victimiser wu, nii jéggalu nii dara. Dama ne ay mag lañu. Soo nekkee ci mbir depuis 2023 ba 2026 gisoo ci, da nga koy teg wan ko ginnaaw pour sa njaboot. Lii laa la wax. Man nag, man maa moom suma bopp. Man lu dem nii ci yow Kaliphone, da nga ne nit su ñëwoon indil ma dara. Man Cheikh Ahmed Cissé maay wax, nga sàccoon xaalis sa nit ki ñëw na ma kii sàcc na ma, su ma yoon nekku ci. Yow nag soo ko mënee yow dee ko def yow, te bul ma yërëm, jéggaluwuma la. Xam nga sànq dama leen ne su ma amoon fetal rey la, yow soo amoon fetal rey ma, nga ne déedéet, mais ci sa biir wax dëggalaat nga ko. Donc am na li ma bëgg a expliquer dafa leer. C'est pas c'est que c'est-à-dire A B C D, déedéet. Ba àdduna juróom-ñaar, yow Kaliphone soo dofoon ba ñu yóbbu la tànk-tànk wala dalal xel, doo am sa secret nga daw dem ci Cheikh Ahmed Cissé pour wax ko ko, dofuloo jinne jàpp la. Man même chose, soo doon ñëw suma kër damay waaj, su ma doon ñëw sa kër da ngay waaj. Benn yoon la ñu mus a gisante Dakar. Bi nga demee France gisatuma la, bi ma ñëwee Amérique gisatuloo ma. Mais dama ne li ma la saaga yëpp, li nga wax yëpp ne maa la ko def depuis 2023 ba tey, lan la ma jëriñ man? Lan la ma yokk? Dafa tax yow taaloo life, dafa tax sa benn jabar tas, dafa tax nit ñi bëgguñ la, amoo wërsëg. Man même chose. Mais yow Kaliphone Sall, la ma la waxoon laa lay wax, munoo ma wax lu ma yàqal dara dara dara. Sa benn wax musuma yàqal dara. Mais nit xel la am. Da ngay dem ba benn moment nga ne waaw, man su ma taalee live di saaga Kaliphone, ñan ñoo fay nekk di ma seetaan? Même sénégalais yi may seetaan, man bu ma lay saaga yow di ma tàppatel naan ma yaa fi ne, yow soo taalee ñooy ñëw fekk la fa saaga la. Maanaam ñi may tapotel ñoo lay tapotel. Après ñun ñu ngi dem depuis 2023, ñu ngi dem, yaa ngi wax, maa ngi wax, yaa ngi wax, maa ngi wax, yaa ngi wax ba 2026. Ci loolu leen bugg a nekk ba kañ? Dëgg bu ma la munti wax yow moom leen may xasee contre ëllëg ci man. Dëgg boo ma wax loolu leen lay xasee contre ëllëg. Mais su fekkee dégguloo ma rek dafay dommage. Mais man du ma victimiser wu. Kali li may naxari ak li may jekku dëgg dëgg dëgg, nit xamagut ko. Am na lu ñaaw waaw, mais man li may naxari suma biir xol loolu ñëwagul TikTok. Billahi wallahi tallahi, li ma métti dëgg-dëgg ñëwagul TikTok. Nit xamagut li ma naxari, am naa ko nag, mais ñëwagul fii. Mais li may wax yow soo wàccee live bi, waxuma naa fekk ak seetaane yi la wër de, nit ñu am xel ñi wala yow nga dégluwaat live bi, da ngay dem ba comprendre ne waaw, ngaaka bi comme ni nga may wooyee ngaaka bi, li mu wax xel nangu na ko, parce que doo ci gañe dara. Man duma ci gañe dara, te ñi ñuy seetaan ñooñu koy xasee, ñooñu koy saaga. Te pourtant kilifa nga, mën nga ñëw teg sa kaa, ngeen kaa waxtaan mu jeex. Man mën naa koo def, toog ak suma nante ñu woote papa nangam ñu waxtaan mu jeex. Mais toog di xasante moo ñu jëriñul dara, loolu laa lay wax.
Man dama cee pare. Ma di la xamal yow, ma ñëw sa live fekk la fa, wax la ko devant tout le monde, na la seetal yow bi nga commencé wax ba tey lu mu ñu jëriñ. Kaliphone, ma jox la benn anecdote. Est-ce que xam nga ne ñun li ñu jotee man ak yow, dëgg dëgg dëgg, man ak yow ñun ñaar rek ko xam? Ba tey nit ñi xamuñ ko. Mais bul fàttee ne yow yaa njëkk a dem ci may lambar ci internet, tudd ma. Bi la mbay laajee nga wax ko li nga ko wax ci man, bi nga ñëw, bi ma ñëwaatee lu ma dama ruubee rek. Xam nga kañ laa la tontu? Kañ laa musa live ak yow tontu la? Non, yow yàgg nga koo def def def. Bi ma waxee ak Ndeye Gueye nga live live live, gel boobu ñëw fekk maa ngi nekkoon ak benn jigéen fii Amérique, kooku moo ma ne demal tontu. Mais yow musuma la tontu, dama la doon kaañoo rek, di la kayitloo rek, di kafakare, musuma la tontu. Soo ko seetloo, ma wax la ko fii, xaar xaar xaar.
Léegi non, dogguma la. Li ñu boole maak yow, est-ce que mën nga ko wax fii àdduna yëpp dégg?
Non, waxuma ko, waxuma ko. Mais dama la bëgg a expliquer ne yow Kaliphone, maa ngi lay bàyyee internet bi, doo musa indi vidéo fu ma waxee ci yow wax bu métti te fekk nekkuma woon Amérique. Mais balaa loolu yow rek yaa doon wax ci internet bi. Bàyyi naa ko, nga dem ci DJ If, daf ma leboon 100 000, en direct laa la ko fay. Donc musuma wax suñ problème ci biti.
Léegi nag moo tax ma ne la. Il est temps tey Léegi dama bëgg nga andi problème bi, nga wax lan moo nu boole en tant que ñaari nit yu doon ànd.
problème ci biti.
Ma jékki-jékki ne bàyyi naa la.
Kaliphone.
Mën nga si ñëw wala noo si ñëw?
Su ma ñëwee foofu, suma objectif du ma ko atteindre. Su ma nettali xuloo, xuloo la. Su ma ñëwee nga ne ma, ma ne la dañuy dàggasante ci ñaari góor, ci ñaari kilifa, ci live, xale yi di seetaan ak a tapote. Non, loolu taxuma fee yéeg. Loo munti wax ci man dëgg la, mais su ma waxee nga wax rek, am njaay indi jóob rek, suñ ko neexee ak suñu naqaree ñu ngi dàggasante. Non, dàggasante indiwuma fi. Dama ñëw pour wax la ne xasante bi, saagawante bi, uññëwante bi, waxante lu bon, man ak yow ñu ngi ci depuis 2023 ba 2026. Yokkut ñu, jëriwut ñu, nit ñaa ngi ñu ciy yab, ñu ngi ciy yab suñu famille, te dañoo ami mbokk. Nit da ngay dem ba benn moment doonatut yow. Sa jeene bi bii léegi tey nga maye ko, man suma doom bu jigéen léegi tey ma maye ko. Donc lu ma la wax dina ko métti. Keroog bi nga ko woowee, dégg nga lim la wax. Ñi may xale yaa ma woone ma ñu ngi lay saaga. Ça veut dire que ñim àndal école sax ñu ngi ko naan ñu ngi lay saaga. Man même chose, noonu laa amee daara, noonu laa amee ay rakk, noonu laa amee leneen ak leneen. Donc du ñu jëriñ dara, foofu laay waxee. Lii nag wax ko du victimise, du jéggalu, du dara. Mais ñaar bu ñuy ànd faaw kenn tene. Waaye yow xam nga ne yow xam nga Cheikh Ahmed Cissé bu baax, da nga koy wax nga ne yow yaa ma gën a xam. Kon nangu naa ne xam nga ma, waaye man tam xam naa la. Yow xam nga ne boo ma waxoon lu la munti doy, bu subaa damay taal live. Su ma la bëggee tontu, dama lay tontu. Yow ni nga ma ragalutee noonu laa la ragalutee, ni nga ma faalewutee laa la faalewutee. Mais du foofu, du man ak yow. Te lii ba kañ? Résultat bi fan la jëm? Tey soo taalee, nit dina toog ak yow, Cheikh Ahmed Cissé kay nangam nangam, même personne boobu mooy demaat waxaat ci man. Man su ma taaloon, nit dina ñëw na ma kali kay mën nga ko, rey nga ko, même personne mooy ñëwaat ci yow. Après yow la ñuy bañ, man la ñuy bañ, yow la ñuy xas, man la ñuy xas, ñi lay jàppale kenn du la xas. Te billahi wallahi tallahi, barke Cheikh Ahmed Tidiane, nit dina nekk ak yow xarit ci TikTok te du sa xarit. Loolu daf may dal man, te yow xam nga ci dara, man xam naa ci dara. Man ñi ma xam ci TikTok bi yëpp, lu ñu bari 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 bari, kenn ci xam suma biir ak biti muy mbës. Ku dul kooku xamal loo ma biir ak biti. Te su ma taalee, am na ay modératrice, am na ay modérateur, am na ñoo xam ne den naan noo sëñ bi yow laay topp. Te yow boo may kaa, ñoom même personne ñooy toog di seetaan naan Kaliphone rey na suñ papa tey. Sa même nit yow bu ma taalee ñoo naan sëñ bi rey na Kali, sëñ bi rek a baax ci Kali. Man foofu laay waxee. Ñu ngi may nit ñi ci suñ der loo xam ne ñun ñoom gënuñ ñu. Man suma bopp laa xam, tari naa alxuraan bi ma amee 12 at. Jàngal naa ko ay nit, yor naa daara, yor naa suma business, maa ngi taxaw, mën naa génne ay million million def ko ci suma programme bopp man bu ma amee programme. Kon mën naa lu ñu bari mënul. Te di nga gis koo xam ne téléphone bu baax sax amu ko, mu dugg saaga la ndey. Maa ko may lu ma saaga. Foofu laay waxee. Mais nekkul su ma la jekkoo, soo ma jekkoo, su ma jekkoo, déedéet, du loolu. Nit yàgg na ñëw indil ma sa mbir, du ma ci am soxla, du ma ci am benn soxla. Te man du ma koy jëlee xol, man damay ñëw dem naa suma yoon, jàll naa ci leneen.
Mais xam nga tey su ma jox la benn exemple, man kilifa la, soo ñëwee rek wax ne Cuucu Siise, xam nga kon am na koo saaga kilifa, man ma ñëw Kalibun saaga naa bàyyi jeena ba léegi ma woowee la tur boobu, lan la may jëriñ? Waaye tu te imagines, man xam naa ne bëgguma la, yow xam nga ne bëggoo ma, ma toog suma live ma ne ah, ñu ngi nuyu Kaliphone Sall, mu ngi def lu rafet, dem naa suma yoon. I dafa am masla internet, waaye nag yow xam nga ne kii du sa nit. Foofu laay waxee, mais du victimiser wu, man su ma victimiser sa life laay victimiser wu, du fii.
D'accord, léegi mën naa jël Ahmed Cissé. Maa ngi jéggaluwaat ci Sénégal yi di seetaan. Dam la ni yow da nga jàpp ne li la naqari ci kaw suuf Kaliphone Sall moo la ko teg, moo tax say pexe boobu ba léegi yaa ngi koy def pour téegal Kaliphone. Xëy na amagoo ko, mënagoo ko, te ba yowmal xiyaam doo ko mën, doo ko am, parce que toog nga fii ne bu jaree bakkan na ko jar, nga dem ñëwaat tëkkuma. Toog nga fii taal live, Sénégalais di déglu, nga ne Kaliphone bu live janvier ku yor cartonu sàngara na la jox, nga tëkkuma. Fan yële ci ginnaaw toog nga ne Kaliphone am na loo ko def, da nga ko xabtal. Xabtal boobu xanaa da nga kaa dindi. Man dam la bëgg wax encore une fois, man lu ma mënu la def yow mënoo ma ko def. Loolu da nga koy def ay rox ñuy ciit, mais man xamante nañu. Toog nga Sénégalais yëpp toog nga ne def nga lu ne Kaliphone bii dina dund ci sérieux de problème. Boobu léegi maa ngi sant borom bi, parce que bu ma naree am problème yàlla moo koy teg, du jaam du mbindeef. Man suy Haalpulaar, xam ki ma doon, xam samay cosaanu papa ki yaay ak maam, doomu Haalpulaar pur la cubal. Man bàyyiwuñ ma de. Boo gisee ay ati at moo toog ci TikTok bi di wax bañ bu metti musuma dal, bàyyiwuñ ma de. Te ku ne jéem na lu ne, parce que man dama am ginnaaw, am fu ma wéeru, parce que jéem nga lu ne. Yaay yi wàcc nag, parce que fi ma wokk dafa xasan. Yow boo xamoon suba benn sëriñ boo xamante ni mën na jékki-jékki sama bët yi ne bu leeku taxaw, jaral na la milliard pour nga defal ko ko. Mais jéem nga côté bu ne fu ne. Yow da ngay dugg sax ay live fu ñuy saaga Kaliphone nga yéeg ci kaw pour rek ni ñii ñu ngi saaga Kaliphone, nga bëgg bokk ak ñoom coalition. Donc boo toogee fii naan ay ma lay wax nga may wax amut njëriñ, c'est parce que amatoo loo ma wax. Ay nit di ma saaga nga fa yëg nga mën, mais man dama toog sa kaw. Ok, léegi man dinaa ñëw lan moo andi sama problème ak yow, parce que da nga fàttaliku nga ne mbay lambar lambar, exactement mbay lambar lambar moo ma fekk stade bu Pikine dama filmer ne ana sa copain Ahmed Cissé. Ma ne la bul ma tuddal kooku, kooku bàyyi naa ko, man maa la bàyyi. Nga gis loolu, nga def vidéo nga ne sa passeport ngi nii, yow da ngay tukki, Kaliphone nag mënul dem. Naan bàyyi bàyyi, man de mën naa dem, mais Kaliphone mënul dem. Te yow leer na la leer yàlla boobu man mën naa dem. Leer na la leer yàlla mënoon naa dem. Leer na la leer yàlla, xëy na leerul Sénégalais yi, mais jamono bi nga naan Kali mënut dem boobu mën naa dem, mais boobu maa ngi defaraat kër ga, kon aw moon temps dem. Ba yàlla dogalee ma defar kër ga ba mu macha allah, ñëpp gis nañ ne dem naa ñëwaat demaat. Donc doo dem bi du woon ma safe. Yàlla du yow rek la rëdd pour ngay dem ak yeneen sénégalais yi. Yàlla daf ma bind comme ni mu leen bindee. Lu andi sama problème ak yow, réseaux sociaux la ñu xamante woon, Facebook, Françoise Hélène Gaye présenté ñu. Ma invité la samay live Facebook, boobu maa ngi France ak Cheikh Gadiaga. Nga ëlbati ko woo ma ne ma day ma invité sa plateforme, kilifa yëpp dañuy seetaan. Ma ne ko loolu du problème. Yàlla dogal ma jóge France ñëw Sénégal. Man ku ma xam Dalifort bi ma xam, mosuma fréquenté ay këru nit, mais danga ma wonoon xarit, ma jàpp la xarit, ma sincère ci yow. Ma jóge France, sunu kër ku ko xam mun naa la woon photo ay depuis 1999 laa am lal, am armoire, am télé, am lépp. Boobu takk naa soxna bi mu lay xam.
May bàyyi sama kër di ñëw sa kër di def ak live sa biir kër. Ma def la xarit. Si noonu boisson bu jotee ñu jënd, débit bu jotee chez Iba ñu jënd, ñuy kaf di foo di ree. Yàlla dogal jamono jooju benn xale bu jigéen bu nekk Mauritanie, tey laa lay wax lépp nga rek te doo ko weddi, gis ma rek bëgg ma te Yàlla tax, am xaalis lool, di ñëw France, di dem ay Dubaï, ubbi ngan di salon ci biir Mauritanie, jënd ay oto mag loolu, ne daf ma bëgg te Yàlla tax. Ma ne ah, loolu de Yàllaa koy def, gis nit bëgg ko. Bari na nii nii ñu bari dañ may woo Amérique ak Angleterre, fu ne xale yu jigéen ñu ngi may seetaan, Kali dem la bëgg, Kali dem la bëgg ba tey jii. Parce que man macha Allah li samay nijaay def si man, sangat beeg bayre beeg, ku ma gis bëgg ma. Man boo ma bañee rek dam la tëjal buntu nga siisu, mais man ku ma gis xam ne sama dafa neex, ndox bu neex la am. Laaj ko xale yu jigéen ñi di dee fii ñoom ñëpp. Ok, xale bu jigéen bi nekk Mauritanie ne daf maa bëgg ba du gis, ñuy wootante téléphone di sekk jàmm sekk salaam. Mu doon xale bu rafet bu jongoma xees pecc, di ma may xaalis. Nga jékki-jékki nga ne da ngay dem Mauritanie. Ma woo xale bu jigéen boobu nekk Mauritanie ne ko sama xarit bi Ahmed Cissé, may la ma bloqué kii ne est-ce que ça va animu bu mu romb. Ok Fatou Rasoul, yow da ngay xaar, merci beaucoup. Est-ce que ça va? Waaw, yow bloqué naa la. Est-ce que ça va rek ma bloqué la. Comme ça ne va pas, bul seetaan, man awma problème, wax dëgg fa Yàlla. Est-ce que ça va ma bloqué la, wax dëgg fa Yàlla. Fu mu ne nii da ngay jooy ba wadd ne oh, j'ai pas continuer Kali lu mu doon wax, demal jëli sa compte yaay nga ñëw. Ok, on continue. Ahmed Cissé na ma dafa bëgg dem Mauritanie parce que àndalaa buuri bi xam na ni naari Mauritanie dañoo tuutilee, dañuy bëgg yooyu te xaalis la. Man ko ah, Mauritanie de am na xale bu jigéen bu may contacter naan daf ma bëgg, ku baax la, woon ko photo yi ba présenté ko téléphone. Léegi boo fay dem dinaa woo kii mu am fu mu la dëkkal, jëli la aéroport. Ma woo xale bu jigéen bi ne ko sama xarit bi day ñëw Mauritanie, bu ñëwee xoolal noo ko héberger. Mu egg Mauritanie, xale bu jigéen bi jël si ko 4x4 rek, saa waay ku baax te yaa beeku. Waaye yow ni nga moolee, waaye yow looy wut ci Kaliphone, yow laa da yow soxna si diriyanke bu mel ni yow, laa ilaha illallah. Xale bu jigéen bi ne man maa gis Kaliphone bëgg ko te Yàlla tax. Mu nekk fa lu mu fay nekk yëpp. Xale bu jigéen bi woo ma ne ma yow kii du sa xaritan, kii nga présenté ma ko ne na ñëw Mauritanie ma recevoir ko, wutal ko lii kala. Ma ñëw bàyyi sama lépp jëli ko aéroport. Kii ma yaakaar ni sa xarit la, muy ñëw naan ay looy doyee Kaliphone nag patati patata di wax si yow ay affaire. Ma ne ko ah bon, mu ne waaw, ma bàyyi mu sedd. Mooy premier, ma ne garaawul, ma bàyyi mu sedd, waxuma ko dara, may continuer dem këram, amul problème. Beneen bi, benn xale bu jigéen bu nekk Amérique bu tudd Khadija, Sénégambien la, xëy na mu ngi seetaan. Khadija la tudd, doon liggéey ci hôpital def santé. Xale bu jigéen boobu tamit daf ma doon woo ne Kaliphone I love you, di xam rek naan daf ma nopp, mais Ousmane Sonko la doon topp, bëgg Ousmane Sonko, bëgg Ousmane Sonko. Jamono jooju maa ngi Facebook di rëppatal Ousmane Sonko. Ma ne yii Kaliphone ñii Ousmane Sonko bu soxlaa attan nañ sax jox seen yaay Ousmane Sonko, moytul kat. Xale bu jigéen bi saa yu ma woowee man j'ai peur parce que damay bañ ñu andi la ay yaa ma gën a xam. Xale bu jigéen non non, man dama la nopp, dama la bëgg Kaliphone, bëgg naa ñëw France, patati patata, dépp ma nekk France. Léegi benn jour ma toog kër Ahmed Cissé, ma won ko photo xale bu jigéen bi nekk Amérique. Ma ne ko Ahmed Cissé, kii de Sénégambien la, hôpital lay liggéey, xoola photo mi ba mu nekkee hôpital, xoola oto mi, xoola 4x4 yi, xoola këram, won ko muy gis. Ma ne ko daf ma nopp ba du gis, mais yii man damaa ragal sëñ bi parce que Sonko rek la gel bi di topp. Man yii baax na, kaay ma jox la ko, kaay ma jox la ko. Booy bi mool na, def nay tatouage, loolu yëpp ma wax ko pour may ko xale boobu. Ñun daal ñoo jékki-jékki Ma toog néegu Ahmed Cissé rek, xale bi jékki-jékki woo ma téléphone, xale bu jigéen bi. Ma ne ko ça va, dugg na fii, génn fii, paas ko Ahmed Cissé rek, mu commencé jëw, làkk anglais, dégguma anglais. How are you doing? Patante pat, di làkk anglais. Saa waay commencé na ma réeral. Ma ne ko hii, wor dugg na, wor dugg na, wor dugg na. Salaamaaleykum, waaleykum salaam rek, saa waay waxtul olof, di làkk anglais. How am you doing? Ay, ma ne ko woy sama ndey, wor dugg na de, wor. Mu waxante ak xale bi ba ko ne noo tudd ak noo sant ak noo kii ak yooyu. Mu pare, paas ma xale bi. Ma ne ko waa ça va, après yooyu maa ngi coupé. Xale bu jigéen bi coupé. Ma naan Ahmed Cissé, kaay ma jox la booy bi. Boobu nekkee Ahmed Cissé jël na téléphone am bi, bës enregistrement, fekk xale bu jigéen bi coupé na de, maa ngi moom rek si néeg. Ma ne ko Ahmed Cissé, doo ñëw ma jox la booy bi? Booy bi dafa mool de, mu ngi Amérique, santé lay def, mais xale bi dafa mool de. Man de daf may sonk, mais man damaa ragal Sonko lay topp, te ngaa jël booy bi. Ndeke boobu bës na loxom di enregistré li ma koy wax yépp. Ah, man xale bi daf may topp de, daf may woo sax di ma naan appel la bëgg ak man, mais yii saa waay, man boobu dama ragal, parce que boobu maa ngi si digg combat bi, Sonko bi, jamono yi Sonko xeex Ousmane Sonko bi, 2022 bi, 2021 bi. Ahmed Cissé ndeke li mu koy wax, booy bi dafa mool, man mënuma jël booy bi, kaay ma jox la. Ndeke loolu yëpp enregistré na ko. Si noonu ndeke mu ngi waxoon ci anglais ba jox na numéro booy bi téléphone am, ba booy bi bind. Man daal maa toog ba guddi, ñibbi sama kër rek, booy bi yónnee ma audio ne ma: "Hi Kaliphone Sall, hi." Ma ne ko wéy. Ma déglu rek, déglu enregistrement li ma doon wax si booy bi, mais heureusement waxuma lu ñaaw. Dam ko ni kaay ma jox la booy bi, te booy bi comme man la nopp, mais boobu maa ngi ko bëgg bu Ahmed Cissé. Ahmed Cissé enregistré ma loolu pour wax booy bi yow kali bi ngay topp nobu la, kii du jantal, pour jox booy bi preuve. Ay mu jékki-jékki booy bi ne ma: "Kaliphone Sall, Ahmed Cissé moo ma yóbbee enregistrement bi, mais yow waxoo dara lu ñaaw. Yow dëgg la, man maa la gis Facebook, man ma nopp la, mais yow nga ne da nga ragal parce que yow da ngay xeex Ousmane Sonko, te man dama bëgg Ousmane Sonko. Mais Kaliphone Sall, tey laa la gën a jàpp, parce que si audio bi waxoo dara lu ñaaw. Munoon nga toog nga saaga ma wala leneen, mais da nga wax rek Ahmed Cissé doo ñëw ma may la kii Sénégambien la, man damaa ragal. Loolu rek nga si wax. Xale bi mool na, xale bi tatouage yi, mais kii ab fenkat la. Kii nga wax ko loolu mu enregistré ba di ma yónnee, man bloqué naa ko numéro am, mais yow tey laa la mës a jàpp ba vie, même boo ma bëggul jàpp naa la." Muy deuxième fois ma bàyyi ko. Ma jékki-jékki dematuma këram, ma jàpp sama njàmbur. Ah, maa ngi nii nag, wax dëgg fa Yàlla. Ma jékki-jékki dajeek Mbay Lambar Pikin, Mbay Lambar lambar lambar, jékki-jékki naan nii: "Eh Kaliphone, ana sa waa ji Ahmed Cissé?" Ma ne ko non, kooku bul ma ko tuddal, kooku du nit ku baax. Maa ko wax vidéo bi, Mbay Lambar ba léegi mu ngi ko am. Ma ne ko kooku du nit ku baax. Mu ne lay wax ni Ahmed Cissé. Ma ne ko gorewul. Ah, Mbay Lambar dugal vidéo boobu si YouTube bi, mu gis ko. Léegi moom kon comprendre na li mu def si jigéen ñi, kon jigéen ñi wax nañ ma ko, mais ma bàyyi ko. Loolu moo tax ma bàyyi Ahmed Cissé, barke yonent bi. Moo tax sànq ba mu ko ne lu ñu boole mën naa ko fi wax, mu ne déedéet, mais damay wax parce que Yàllaa bëgg dëgg. Du jékki-jékki mu ne Kaliphone daf ma triandé, du jékki-jékki ne Kaliphone dafa ñëw ko sama kër sàcc fa, déedéet. Boobu bu doon dem Gambie, maay taal sama oto yóbbu ko ba garage boo maraîcher, fayal ko sept place. Sept place bi ne Kaolack xaw ma lan, day xaar yeneen nit. Ma ne ko déedéet, yëgal yoog ñaari nit, ma fay lu si des yépp. Pape Diouf mu ngi seetaan boobu, bu demee soirée Pape Diouf muy wokk bopp bi, maa doon yëkkati ba million jox Pape Diouf di ko woy, mooy woyam boobu da ciy door di ci fayu. Vidéo yée ngi fi, ma jox di ko jox dibiteri Iba, maa ngi yëkkati, parce que boobu maa ngi ci nguur gi, maa am xaalis. Boobu moom amul dara, moom boobu amul dara, liggéeyul, amul dara. Mais boobu man maa ngi ci APR, maa ngi doon laal, wax dëgg fa Yàlla. Boobu moom maa ngi laal, ñëpp xam nañ loolu ci Kali. Mais boobu moom yorul wifi këram, maa doon fay. Mu jékki-jékki foofu Liberté 6, mu yoreel borom kër gi alal gu dul jeex. Mu jékki-jékki tuxu dem Grand Dakar, fekk boobu man bàyyi naa ko. Lii de ñu boole. Ba mu gisee vidéo Mbay Lambar Lambar ne Kaliphone bàyyi na ko, xam nga lu mu tontu? "Man de mën naa dem, man de damay dem, ku mënul dem nag sa problème la." Boobu nee na yooyu mu ngi may kokkali. Te pourtant ba mu amee sama passeport diplomatique bi, moom laa njëkk wax ne yor naa passeport diplomatique. Ak nu mu soxoree, Mu ne dindi nañ ko ci système bi, dindi nañ ko ci système bi. Mu ne maa dem kër Amadou Ba, fekk foofu benn kilifa, mu ne dindi nañ ko système bi. Man ko ah, dindi nañ ko système bi, dëgg la kay. Passeport boobu laa ñëwaatee France. Moo tax ba mu gisee France dafa jommi. Dindi nañ ko système bi, yéenem la woon. Ku koy dindi système bi, loo xam ne du ministre ma ko jox, du directeur, kilifa ba ca kaw, ca président ba ca kaw la jóge. Ku koy dindi système bi? Loolu de moo ma booleeg moom. Mu jékki-jékki nag après di wut buzz, parce que boobu sénégalais xamaguñ ko. Maa ko doon jox parole, maa doon dem këram muy live Facebook ak man. Mu jékki-jékki rek commencé ñam. Comme boo bëggee siiw da ngay tooñ ku la gën a siiw. Mu commencé naan Kaliphone Sall dafay tëddee Fuuta Tampi. Fàttaliku leen vidéo yooyu. Dafa amee jàngoro bi di sida. Si laa ñëw France yi def dépistage, wane ne ko awma sida. Mu naan Kaliphone Sall nee na ma Wally Seck tëddee ne Clara. Boobu mu ngi fen, parce que boobu Wally Seck neexoon ak man, Doro Gueye neexoon ak man, mais mu yaakaar boo waxee loolu Wally dootul wax ak man. Loolu la doon tëgg. Jamono yooyu la doon jékki-jékki naan Clara moo rey benn xale bu jigéen, ay kortak yi kenn xamut, di fen. Jamono jooju la doon jékki-jékki naan moom moo yeen jabaram, muy fen. Jamono jooju la doon jékki-jékki naan Kaliphone fay na ma xaalis, ñu dem ci armée lu xaw ma Medina ya, mu liggéey fa Doro Gueye. Subhanallah, bu fekkee mës naa dugg armeel di liggéey, sama bakkanub doom jeene ba Yàlla bu ma ko fekkee. Ahmed Cissé musuma ko ne Ahmed Cissé seetal ma pettaaw ba koy sant liggéey lu mën. Man ma dëkk ak moom, xam kuy moom, xam ne wax dëgg fa Yàlla jàng na, mais munul ñaan lu Yàlla di nangu. Jàng na lool nag, ak a jàng, mais mu ñaan Yàlla, Yàlla may ko. Déedéet, lu kooku Yàlla dafa tëj loolu. Ah, munoo toog nag wax dëgg fa Yàlla, loo yaakaar ñaan ko Yàlla bi, Yàlla gis na ko yow doo nit ku jub, doo nit ku baax, Yàlla di la may. Jamais Yàlla du la jox. Moo tax ba mu toogee TikTok bi naan Kaliphone Sall ànd na ak moom si Doro Gueye muy jaay dorog, Doro Gueye jox ko 2 millions, mu may ma 10 000. Yéen a ngi koy fàttaliku. Sénégalais naan Kaliphone moo bon, 2 millions 10 000. Xoolal loolu. Est-ce que loolu man Kaliphone bi nga xam ne fii damay toog TikTok sax di jël booy di leen may ay 10 000, ay 20 000, waxuma laa ki yow ma dem ci Doro Gueye mu jox ma 2 millions, man ma lay jox 10 000. C'est pas vrai. Xam nga lu tax mu doon tooñ jamono yooyu Doro Gueye di ko saaga? Doro Gueye dama ne Ahmed Cissé dama la koy présenté, ma jox ko numéro Doro Gueye, ma ne Doro Gueye Ahmed Cissé sama xarit la. Doro Gueye jox ko rendez-vous suba bureau pour may ko xaalis. Mais xam nga Doro Gueye souvent day jàpp. Ahmed Cissé 9h pile dem na bureau Doro Gueye toog ci suuf. Ndeke jour boobu Doro Gueye dafa am réunion ba ngoon, wuyul benn téléphone. Ahmed Cissé di woote, di woote, di woote, jotul Doro Gueye. Mu ñibbi si fekk ma kër ga. Sa waa ji dafa mën a duul, sa waa ji dafa mën a fen, sa waa ji kii doomu xar, di saaga Doro Gueye. Ndax lan? Xam na ni lu mu deedee bu demoon Doro Gueye laal ko benn 1 million wala 2 millions. Mu siisu naan dafa mën a fen, dafa mën a fen. Dem naa toog xaar, woowu ma, ma koy woo jëluma. Ma ne ko sëñ bi, kii souvent day nekk réunion, man sax bu ma ko soxlaa parfois dama koy woo du ma ko jot. Teeyal moom mi la ne ñëwal demee, ñëw nga war nga ko jotoo ko, mais suba am na. Teeyal. Mu mere Doro Gueye si loolu kese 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 ngeen doon tax muy gis ci TikTok bi mu naan Doro Gueye gelam bi Clara. Doro Gueye musu ko def dara. Foofu la affaire yi commencé woon. Barke yonent bi, yéen ko doon gis ay jamono mu jékki-jékki naan Clara moo kortu benn dooru gelu Doro Gueye. Yéen ko doon gis, yéen ko doon gis, waaw wala déet? Mu naan Clara moo kortu benn gelu Doro Gueye. Jamono jooju lu ko Doro Gueye defoon? Defu ko woon dara. Mais le fait que Doro Gueye recevoir ko bureau, loolu la mer. Si la bëgg ñëw yàq deru Doro Gueye, ne Doro Gueye day jaay dorog. Mu ne Kaliphone mooy jël ay client ay ñag di boole Doro Gueye. Doro Gueye ku ko xam Sénégal xam na ni musul yëngatu ci mbirum dorog. Doro Gueye bu doon yëngatu ci dorog du am problème ak ay justice Sénégal wala leneen, day am xaalis, day téye. Mais boobu mu ngi fen, Sénégalais yi di ko gëm. Bu live am 5000 personnes, 7000, boobu mu ngi wut buzz. Foofu la tàmbalee, foofu la siiwee. Fan la Ahmed Cissé siiwee? Foofu la siiwee. Ñun ñu ngi ci réseaux sociaux fii, ku siiw xam nañ ñoo siiwee. Ahmed Cissé ñëwul ci réseaux sociaux bi naan laa ilaaha illallah pour am 20 vues, déedéet. Da doon taal live naan Clara moo kortu benn gelu Doro Gueye, moo ko rey. Nit ñi nekk foofu naan subhanallah, laa ilaha illallah, laa ilaha Clara. Foofu la doore.
Mu jékki-jékki ñëw naan moom moo jeen jabaram bi Amérique nii kana nit ñi di ñëw foofu la wutee buzz. Kaliphone day jaay dorog, mu jox Doro Gueye, jox ko 2 millions, mu jox ma 10 000. Kaliphone dem nañu, mu dem ci ay armel, mu jënd nag, muy fen rek. Waaw, muy fen chaque jour, muy fen ci man, muy fen ci man. Boobu kenn déggul ma wax ci moom. Ba Yàlla dogal benn jour ma toog rek, benn xale bu jigéen bi ni ma message TikTok: "Salut Kali, ça va? Yàlla dina la fayul. Yor naa vidéo le motif Ahmed Cissé." Ma ne ko: "Ah?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Du dëgg." Mu ne ma: "Jox ma sa numéro téléphone." Ma daal di koy jox. Xale bi ñëw WhatsApp. Il était 3 heures du matin, 4 heures du matin. Jékki-jékki ne am naa ko, mais damay bañ génne ko, ma am problème ak justice Sénégal. Ma ne ko: "Hey, flamme ma ko ma xool." Xale bi flamme ma ko, ma jël sama beneen téléphone bi rek enregistré ko rek téye. Mënatuma attan sama bopp. 4 heures du matin laa taal jour boobu live. Ñoom aada moo ñëw ak ñoom soko, maa ko génnee foofu. TikTok ci la daggee live bi, parce que boobu dama wane affaire yi en direct, mooy fi mu naan: "Toogeel nii, toogeel nii." Léegi moom fàtte na yu ñaaw yi ma doon def, man ma def ko benn bi mu mer. Damaa fayu. Koo xam ne da nga doon toog ne jabaru Kaliphone, Kaliphone moo ma ne dafa xeeñ, mu ngi may fenal. Koo xam ne mu ngi doon toog ne Kaliphone jabaram bi nekk France, doomam bi juru ko, mu ngi ma doon fenal. Kaliphone day jaay dorog ak Doro Gueye, mu ngi ma doon fenal. Kaliphone nee na Wally Seck tëdd na Clara, mu ngi ma doon fenal. Kaliphone nee na boole na ma ak Marème Faye sax, mu ngi ma doon fenal. Loolu yëpp ma dajale ko, ma ñëw dóor ko benn bomb. Bomb boobu saf sap saf sàpp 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 sàpp. Loolu mooy indi suñu problème. Te fii ak l'an 2000, un milliard de fois, loolu du ko fàtte. Moo tax tout le temps day jékki-jékki naan: "Kaay ma jubóog yow", parce que bu ma jegee lay jéem a am dara ci man, mais bu ma soree mënul am dara ci man, parce que jàpp na ni bu ñëwee def la paix, dina ma woo téléphone, may toog di wax ak moom, am lu ma ko jox, mu enregistré wala xamal ma. Mais déedéet, dama tëj buntu yi depuis ay ati at. Muy ñëw juboo, way dañ war a juboo, amul solo nii kanaa. Gis ngeen ko, noonu lay def. Boo xamee ne toog nga ci kawam, day ñëw di communiquer, sénégalais naan: "Waaw, dafa amee xam-xam kii ak moo ma xam." Ahmed Cissé moo ma xam. Sénégalais yema yeb, mais moom yebu ma. Ku mu mës a ne daf koy gontul ngoon live, kooku day patiner, day tiit. Mais man xam ngeen ne depuis ay ati at mu ngi la live si man ba tey maa ngi dëgër. Wax na ko léegi, chaque jour maa ngi wax si yow, telewul ngoon nga taal sa live. Xam na saa waay koo xam ne moo la dugal ci réseau, maa ko dugal ci réseaux sociaux, nekk sa professeur. Kooku mën nga ko naan da nga koy gën a dang naam, parce que moom buy wax day aara ba jal 1 plus 1 égale 2. Man nag bu may wax damay yuuxu nit ñi nag, moom waxam la ñuy gën a mën a comprendre que bu Kaliphone, parce que man je crie. Man sama wax du teey, du ma ko aaral ni déedéet. Ku nekk ak ni ngay waxee. Moom nag day jël temps, mooy naxeel bi, naxeel bi, caxabal bi, foofu la nekk. Caxabal bi mooy teey bi, dal bi, arabal ko yooyu. Wax na ko, nitu intérêt la. Moo ko wax. Man mosuma toog ci réseaux sociaux ne nitu intérêt la. Moom moo toog ne man Ahmed Cissé nitu intérêt la. Moo ko wax. Man duma nitu intérêt. Sànq wax na ci wax bu ma amoon pistolet rey ko. Barki yonent bi, bu ma gisoon nit di ko rey, dama koy woone nit nit danga lay rey. Yéene boobu moom moo ko am ci man, parce que jàpp na ni man dama ko def loo xamante ni yàq naa adunaam. Non, damaa fayu, damaa fayu. Bu la nit di jël paaka di la jam, boo yore fetal rey ko ko. Loolu laa def. Bu toogaloon ci réseaux sociaux naan ay Maane sama jabar dafa xeeñ, ay Wally Seck tëddee nii, Doro Gueye dorog, mais duma mës a egg ak moom yi, duma ko def, parce que nit ku ne am na loo xam ne doo boo calculer lii c'est trop, doo ko def. Mais man boo ma bëggee jam paaka, ma yore fetal, dama la koy dóor, parce que sa paaka bi am na nu ma ko doon dóoree, mën naa dee. Man noonu laa mel. Ñi ma xam ci réseaux sociaux yëpp, man mën nañu sekk ma ak yow 1000 ans, du ma mës a xam, mais boo génnee ne danga may attaqué, non, day métti si yow, damay fayu. Ñoom xam nañ loolu. Léegi nag te boobu ba léegi gis nga ko muy maslaha, parfois ñu daje si live waxtaan. Bu ma toogee fi sànq mu ne way yaa ne woon dootoo tudd sama tur, mais nit ku ne nit nga mën nga ne dootuma tudd sa tur, nga dem ba ci biir tudd tur, y a rien de mal. Lan moo tax ñu naan astaghfirullah? Mën nga waat ne dootuma tudd sa tur, nga jékki-jékki ni juum nga, tudd nga turam, nga baalu. Luy problème bi? Lu père Ablaye Wade waxoon, maa waxoon waxeet, maa waxoon waxeet, maa ne woon dootoo yegg sama live wala dootuma tudd sa tur. Am na fu ma tolloon moo tax ma wax ko, mais jamono bu doxee ba nga war a ñëw sama live, da ngay ñëw sama live, y a rien de mal, y a rien de mal. Man awma problème ak yow, mais yow yaa am problème ak man.
Ñaata yoon ba may joteeg ay moment vulgaire ak leneen, nga jékki-jékki bu ngay def débat di wax ci man? Ñaata yoon? Ahmed Cissé, lu mu toog live am ne Kali, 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 dafa dem ba xam ne saa yu waxee Kali, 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 Kali lijjantiw ko. Moom xam na loolu. Moom, il a tout tenté pour dénigrer Kali, il a tout tenté pour daanal Kali, il a tout tenté pour Kali bu mu amati voix ci réseaux sociaux bi. Dem na fu ne ba may jot ak moom, muy dem fay yenn booy, ñoom ay Bada, ñoom juge du désert, ñii mu may leen ay jasneer pour booy yooyu di ma saaga. Fii la ko def, fii kanamu ñëpp, kanamu ñëpp. Ba may jotee ak moom boobu la gis ñoom Bada, mu wéef ko ne ko: "Bada, wéef dans la dalal ci kaw Kali." Bada toog: "Kaliphone sa nangamtaan." Bada foofu lañ jotee. Maag Bada jotewun, mais Ahmed Cissé moo ko fay pour mu saaga ma. Booy boobu juge du désert, Ahmed Cissé moo ko fay pour mu saaga ma. Moom dafa wuti ay renfort. Bu gisee Adamo sax di ma saaga, da ngay gis mu dem ci Adamo di may ay fleur. Ñaata yoon yéen a koy gis? C'est parce que kooku amul lu mu def Kali. Bu amoon lu mu def, mooy toog ci live am defal ma. Léegi lu andiwaat débat bi yëpp mooy barki démb boo Njaay, xale bu jigéen bi dafa ñëw ci live ne Ahmed Cissé daf ko tëddee, daf ko def nag si naka sa danaa. Ma ne la Ahmed Cissé si bëgg preuve ci mën a duulloo Kaliphone, bu doon xale bu jigéen boobu lu mu doon wax ay dil la wala ay fen la, day taal live am, sol grand mbubbam, teg musique ba ñëpp ñëw, mu ne kaay leen wax leen Kaliphone a dàq fen ci live bi. Démb si guddi gis ngeen heure sàngam maa ko gis mu nekk si live bi di wax naka su dul noonu. Ma woo sama taalibe bi, maa ko audio ne ko dugal ci live Kaliphone nga jéem a wax lii, wax lii, wax la. Mais dam leen ne waxoon ni que ku jàppee ne loolu dil la, dof la, parce que moment boobu Ahmed Cissé amuloon pour def dil, parce que jamono jooju Makooy lañ doon téegal, te moom Makooy ennemi la. Léegi fu ñuy téegalee Makooy, mu gis ne mu ngi saf-sap, moom kon du fa créer ay bad buzz ak ay dil pour ñu fàtte Makooy. Amut sens. Leer na ñi amee xel nag laay wax. Gis na ni ñu ngi jàpp Makooy di ko téegal réseaux sociaux yi, ñëpp naan Makooy, Makooy, Makooy. Moom du bëgg mbiru Makooy suulu ba moom muy andi ji bad buzz pour beneen xale bu jigéen ne Ahmed Cissé daf ma tëddee. Bu ko defee dañuy fàtte Makooy bi di ñëw naan Ahmed Cissé, Ahmed Cissé. Loolu arrangé wu ko. Kon ban sens la am? Ak ban sens la am xale bu jigéen di defante ak yow del di tudd nga naan laabu nga ba nga ñëwee sama kër laabu nga? Quel manque de respect! Man du ma defante ak del ne boo ñëwee ne laabu naa wala lii naa wala, mais xale bi nu mu doon waxee, ñëpp xam nañ ne lu mu dund la. Naan mu dugg mu laabu, mu ñëw mu tëfli, mais c'est la réalité. Léegi léegi ba mu toogee ne waaw def naa ko parce que yow defoon nga di andiwaat li ma defoon. Man ba ma defee dama taxaw ne def naa. Man jigéen ñëwul fii taxaw fii ne Kaliphone Sall dama nekk si des moments difficiles, mu profité sama moment difficile tëddee ma. Jamais. Man nag góor laa, li may def Yàlla moo may jugé, du jigéen, du paa, du mère, du keneen. Nit laa, mën naa bañ a mot def lu def wut. Ñii di ma jugé, seen papa yi ñu ngi koy def, seen frères yi ñu ngi koy def. Man nag comme dama toog si réseaux sociaux ne def naa ko, sama bos la ñuy gis. Mais ñiy toog fii si 7000 et quelques Sénégalais yi, kenn du fi yëkkati loxo. Si 20 personnes, benn lay doon ne musul mooy, sinon 20 yëpp mooy nañ. Donc man bu ma moyee, Yàlla moo may duma ëllëg, du Sénégalais yi. Kon ba ma ñëwee si live am mu ne ma Kaliphone ñëwoon nga sama kër def na ko su lu noonu, ma xam ne Yàlla gis na ma, may bëgg luy neex Sénégalais yi, ma naan noonu du dëgg. Pour quelle raison? Mais dama ko ni dëgg la. Ku may dóor, Yàlla wala Sénégalais yi? Sénégalais yooyu ngay nëbb ne moyo boobu, seen yaay yi ñu ngi moy ak seen papa yi ak seen tante ak seen bàjjan yi. Lu tax may fen? Man suis pas dans ça. Du ma genre boobu. Na nit ñi enregistré lii, nañ ko yóbbu fu leen neex. Man lu ma def man la, du sama yaay, du sama papa, du sama jabar, du sama doom. Man la engagé. Engagé wul sama jabar, engagé wul sama doom, engagé wul sama sœur, engagé wul sama frère. Je suis majeur et vacciné. Bu ma deewee, sama jabar duñ ma ko suulaale, duñ ma suulaale sama doom. Yàlla ëllëg bu may àtte ne lu tax nga mooy, du woo sama jabar ne lu tax nga seet sa jëkkër mu mooy, du woo sama doom, man lay duma. Donc lu may sóoraale keneen ak keneen, maa def sama erreur. Man damaa dawal taxi, jël ay paa di yóbbu ay hôtel ñuy tëddee ay xale, jël ay kilifa di yóbbu ay hôtel, appartement, di tëddee ay jigéen ak ay xale. Ma gis mooy gi ci dëkk bi, ku toog naan mooyoo boobu sa bopp ngay nax, munoo nax Yàlla. Hann Mariste boo demee, appartement meublé yépp boo wootee ne da ngay commande, dañ ne fees na. Ñan ñoo fa nekk? Ay xaj ak gëléem. Nga dem Nord Foire, appartement meublé nekk foofu, auberge yi, ñan ñoo fa nekk?
Nga dem cité kër góor gi, kan ñan ñoo fa nekk? Nga dem Yoff, virage Almadi, hôtel yi, ñan ñoo fa nekk? Nga dem Ngor, nga dem Mbour, Saly, hôtel yi fees dell, ñan ñoo fa nekk? France gii, boo demee nga woote ne dafa passer deux nuits, dañu ne c'est close, c'est fermé, ñan ñoo fa nekk? Amérique, ñan ñoo fa nekk? Donc kan mooy Kaliphone bu dul bokk si ñooñu? C'est parce que maa nekk si réseaux sociaux moo tax muy fës. Mais ñii di ma seetaan ñu bëri, am na ñoo xam ne seen jëkkër yi tey suba mooy nañu, am na ñoo xam ne démb, am na ñoo xam ne ñu ngi waajal suba lundi bi, bu ñu xëyee bureau 10 heures taal nañ seen oto, dem nañ hôtel. Saa yi man kenn du ma wax Sénégal, kenn du ma wax doomu aadama. Donc man du ma def semblant. Man, c'est la différence entre Kaliphone et d'autres personnes qui sont dans le réseau. Man, je suis direct, mais ñeneen ñi dañuy bëgg def semblant. Baaxut. Boo defee semblant rek, Yàlla dóor la. Boo defee loolu la ñu jàngal, même buñ lay rey waxal dëgg. Man loolu lañ ma jàngal, même buñ lay rey waxal dëgg. Def nga, waaw wallaay def na, nga rëccu ko nag, nga jéggalu borom bi, borom bi jéggal la. Mais nga def, nit ñi andi la fii, def nga, defuma, pour faire plaisir aux gens, te yow mu leer leer Yàlla def nga, mu leer leer Yàlla def nga. Ahmed Cissé, bu ma jàngoon comme moom lu mu jàng, peut-être du ma def. Xam-xam kese la, jàng na alxuraan ba lekk téere yi, mais këram boobu jigéen day dugg di génn de. Bu jékkee-jékkee jigéen sax mu ne kii dafa sicc, kii dafa sicc. Jigéen ñi may seetaan, barki yonent bi, kii dafa sicc, kii tëdd naa ko mais dafa sicc. Kooku bu toogee tey ne maay défenseur u jigéen ñi te ma xam ko 100%, mais mu ngi nax boppam. Boo nekkee défenseur u jigéen, doo laal jigéen boo taxul. Da ngay taxaw ne jigéen ñi bu leen benn góor laal te taxu leen. Loolu mooy défenseur jigéen. Barki Rasulaay, moo tax tricherie bari na si TikTok. Damay gis ne taxaw naan maay avocat jigéen, maay avocat jigéen, jigéen ñëw summeeku nga dóor. Yàlla tere. Boo nekkee avocat jigéen, jigéen bu summeekoo da nga koy ne lii baaxul. Man maay avocat jigéen ñi, man maa bañ lii. Jigéen bul jox sa bopp ku la taqul. Looluy dëgg, nit ku dëgg. Mais taxaw si TikTok bi naan maay avocat jigéen, man ku laal jigéen ma jug. Jamono jooju jigéen mu ngi en instance de divorce, di laaj nit ki nan nga ma mën a walloo pour sama divorce bi, nga ñëw nga tëddee kooku, nax ko, fayaloo ko, naan mënuma am sama bill, nga am sa bill. Audio yi ñu ngi fi. Xale bu jigéen bi ba mu koy woo di ko naan da nga ma tëddee, foowee ma, boobu c'était vers le 15 juillet. Ñun keroog ba ñuy kaama koy, c'était le 26 juillet. Après ñu taxaw ne deal la, deal la kay. Xale bu jigéen bi ko woo nekk Amérique, mu enregistré kooku, kooku di ko naan da ngay dem ci Ahmed Cissé, ngeen waxtaane ko, ngeen kaf, ngeen foosaree sa der set. Mais dafa filmer sax numéro téléphone kooku. Bu doon deal la, dina wane waale numéro téléphone xale bu jigéen boobu. Du ko def. Donc y a pas deal. Man dama bëgg dëgg bu ñëwee nañu wax dëgg. Sama jigéen boobu nekk Amérique wax na ko keroog, dugg na ci live bi témoin, ànd ak doomam ñëw pour jënd garab àndalaa buri. Mu ngi may message nii, maa ngi koy nuyu de passage. Xale boobu France fii la nekkoon, am nationalité am, dem Amérique, am jëkkëram, gis Ahmed Cissé ci TikTok bi di jaay ay garab àndalaa buri. Mu jàpp ne jëkkër ji peut-être xaaral mu renforcer bagage yi. Mu woo Ahmed Cissé, mu ñëw ba foofu, mu jël hôtel, mu ànd ak doomam. Mais wax na ko fi keroog, mu egg rek Ahmed Cissé sumi tubéy bi. Si koo xam ne nee nga défenseur day jigéen nga, sa bopp ngay nax, sa bopp ngay nax. Man bu ma taxawee fii, man TikTok du ma fi toog naan défenseur day jigéen la, du ma ko def, mootuma ko, mootuma ko, te du ma ko mbubboo, du ma tri. Man je triche pas, je triche pas. Mooy comme nit taxaw rek naan sëriñ la, boo toog naan mhm mhm mhm, fekk ci suuf mu ngi def lu bon, Yàlla moo lay weer. Yow ba nekkee kàccoor, da ngay taxaw ne kàccoor nga, Yàlla xam ne kii nag wax dëgg fa Yàlla kàccoor la, saytaane dugg na ko, xëy na jour dina ñëw mu génn si lu mu nekk. Mais boo nee da ngay nax askan wi, da ngay, mais Yàlla kenn mënu ko nax. Looloy dëgg, looloy dëgg. Yàlla kenn mënu ko nax, kenn. Man dama bëgg nit bu véridique, nit bu sincère. Gis nga, man nit ñi dañ may juger Kaliphone ak a bon ak a soxor. C'est parce que li may dégager si vérité day saf sàpp, day métti. Man bu ma neexoon Sénégalais yëpp ne Kaliphone ak a baax, parce que damay ñëw di tricher. Bu ma xamee ne fii bu ma fa dóoree du day métti, du ma ko dóor muy métti, damay ñëw raayal ko. Mais déedéet, Yàlla santuñu loolu. Wax dëgg bu jotee, même buñ lay rey waxu dëgg kaani la, kooku tuuf day taxuñu. Da ngay ñëw nga wax sa dëgg. Kuy mer-mer, bul xool luy neex nit, xoolal luy neex Yàlla. Parce que du nit ki moo lay jox, du nit ki moo lay Tu vois, mais TikTok bi dafa bëri ay nit yoo xamante ni lu Yàlla xam doy na. Man je suis comme ça, nii laa juddoo, nii laa yaru, nii laa deewee. Du TikTok bi laa ñëw di tricher, di changer, ñëw ci TikTok bi di wane ko oui, je suis quelqu'un de yaaram, de quelqu'un de bien. Après nga ëlbatiku fële, yaa ngi def say mbuxum, yaa ngi def say kàccoor. Jamais, jamais, au plus grand jamais. Man je triche pas, parce que xam naa ki ma doon. Ñi ma xam depuis temps enfance juddoo xam ne Kali il triche pas. Man je mets les points sur les i. Man xooluma luy neex nit, man duma ñëw di jéem a xool luy neex nit, jamais, jamais. Loolu si man la nekk. Donc nag Ahmed Cissé bu toogee tey yëg si live naan woy, xam nga sa doom màgg na, nga toog fii di ma wax, ma lay wax, c'est parce que am na lu muy waajal boobu ba léegi sottiwul. Mais Ahmed Cissé bu xamoon ne am na sëriñ bu nekk ginnaaw Kédougou, bu fa demee Kaliphone léegi bëtam yi tuuru, da koy jaral dagg bii dem, mais munu ko. Man wax naa ko fii TikTok, ñëpp di seetaan. Fii ak Yàlla li mu may woon nangu ko, mooy samay mbokk luñ ma wax bul tooñ, mais ku la tooñ gis ko, parce que nag tooñ du gàllaaj, gàllaaj kenn mënu ko amal garab. Tooñ, tooñ comme Ahmed Cissé lu mu wax, dama siy dóor di si fayu, déedéet. Mag ñi dañ koy wax, tooñ du gàllaaj. Mënoo dem ci benn sëriñ mu garantil la boo tooñee am nga gàllaaj, amul. Mais mën nga dem ci sëriñ mu garantil la ku la yéene la bon mu këpp ci kawam. Yow bul tooñ kenn, mais ku la tooñ bëgg la daan wala bëgg la def nii, ey mu saf sàpp ci moom. Man Haalpulaar la, ñii xam samay maam ñu ngi ci réseaux sociaux bi di seetaan, ñii ñu ngi France, ñii ñu ngi Amérique. Donc benn Ahmed Cissé bu jàngee di xupp Kali, am na ku ko gën a jàng di sama maam wala sama nijaay wala sama frère. Kooku sauvé Kali loo xamante ni lu Ahmed Cissé tëgg mu kupp ko mu baatare ko. Jéem na lu ne, moom da koy def sax. Keroog noonu la def Roxu naan way Roxu di nga gis la 11 le 12. Loolu def na ko Kaliphone, defaat ko, defati ko, mais mënul nekk, parce que nit ku ne nag am nga ginnaaw. Ah, bu ko amul ginnaaw bu dëgër, sa problème la. Baa wi ko Haalpulaar wiyata ko ndiyam ɓolo lammata, maanaam ndox kese du forox. Ndox pour mu forox foow nga def ci dara. Haalpulaar yi ñu ngi may seetaan, te ku wax Haalpulaar wax xam-xam. Man samay maam Fuuta lañ jóge, ca village bu ñuy wax Tiggere Siré. Man cubballo pur la. Ñii di seetaan fii xam nañu luy cubballo. Man aw may maam yuy arrière ak ay maam yuy tapet ak ay maam yuy ragal. Ñii di seetaan nekk ay Haalpulaar laa wax de, suñ leen ne Kaliphone Sall ko cubballo, dañ leen ne cubballo fenata, cubballo wujjata. Loolu sunu deret la nekk. Du ma fenal kenn, dëgg rek mu saf sàpp nag. Meneen min cuusaa gàcce, non, jamais. Benn nit jóge fa la nekk ab benn, je sais pas loo mënti doon, bëgg yow sa def-def day gën a fort sama def-def. Jamais. Defal sa def rek, mais xamal ki nga koy dóor. Kooku anti la yor, anti. Man duma def di liggéey kenn, duma jug ci kaw kenn, mais ku jug sama kaw toogaat. Loolu man dama ko wax fii, waxaat ko, samay mbokk wax ma ko, dénk ma ko. Bul tooñ nag, ah, bul tooñ de. Tooñ ñu amal la gaalaaj bi moom amuñu ko moom. Yow nekkal ci li nga nekk rek, bul tooñ kenn. Man loolu dañ ma ko rassuré, bul tooñ kenn, te tooñu ma kenn. Nit saaga la nga saaga ndeyam, tooñoo. Mais nit ñi sa bos la ñuy gis, parce que sa bos moo gën a métti, mais Yàlla mu ngi gis. C'est ça le problème des Sénégalais. Ñoom souvent duñu xam ku tooñ ku fayu la ñuy xam. C'est malheureux. Moo tax nag Ahmed Cissé bu ñëwee dugg fii di naan day waxee ndànk di arabajal, waaw Kaliphone lii amoo loo siy gagné, aw ma lu ma siy gagné yey, parce que boobu mu ngi meeb. Du lu dëggu ci moom, du lu dëggu ci moom. Yéen seen bopp xam ngeen ne Ahmed Cissé bu ñëwee fii naan day woote jàmm, naan baaluwuma nag, mais jàmm la bëgg, maa la gën a bëgg jàmm, mais du lu sincère ci yow.
Moo tax man sama WhatsApp, boo xoolee, man je t'ai bloqué depuis plus de 2 ans. Doo wax allo, ma ne la allo. TikTok nag mën nañu gisante. Wax dëgg fa Yàlla, yéene naa la jàmm, yéene naa la salaam, mais il faut nga arrêté di yaakaar yaa gën a muus nit ñi. Fii gënoo fee muus kenn. Man fi ma jaar jaaroo fa, li ma xam xamoo ko, fi ma dugg duggoo fa. Jàng alxuraan nag signifie pas xam nga lépp, déedéet. Ñun saa waay booy town fàq man, déggoo li ma la wax, man lu ne laa gis, lu ne, lu ne, lu ne, lu ne. Mën nga ma xam-xam nag, yaa ma gën a jàng 500 milliards la fois, mais sa njàng comme mbaam bu yenu téere ki ay téere la rek. Mbaam bu takk saret nii, ñu jël ay kaamil alxuraan teg ko ba mu nekk 20 tonnes, ñu ne ko alij di ko yóbbu fële, diisaay bi rek la si am. Loolu la Ahmed Cissé nekke. Moom jàng alxuraanam bii sol nañ ko ba mu fees del, mais mënu ko jëfandikoo. Mënul liggéey nit mu jàpp, mënul ñaanal nit mu jàpp, mënul tëkku nit mu jàpp. Bu ko mënoon, ku sénégalais duñu am jàmm. Mame Matar Gueye lay njëkk a rey, dindi ay bëñam. Déggoo ma de. Ahmed Cissé bu mënoon ne yaa Allah, Yàlla sunu borom nangu, Mame Matar Gueye lay njëkk dindi ay bëñam mu rot. Bu jógee foofu, sëriñ boobu nekkoon fële ca Kaolack dooroon ko, paa boobu lay njëkk toroxal. Après toog ci TikTok bi naan toroxal naa seen baay, yéen ma dooroon. Mais mënu ko, mënul ak Kaliphone, mais mënul. Dama ne booy bëri léegi lañ commencé seetaan TikTok, mooy année bi. Mais année bu muy jékki-jékki di raar TikTok bi ne dem naa, balaa muy dem dafa toog def vidéo devant tout le monde, ñëpp woo ma ne man laa ilaa Kaliphone, moytul, Ahmed Cissé tëkku na la. E waay Kaliphone, mu ne bu jaree bakkan, bu jaree dee, ni la ko waxee. Mu ne nag maa ngi dem, mu gàddaay, joxe woon date comme nu mu joxe woon keroog la 11. Aka yàgg joxe date, aka yàgg joxe date, hey, aka yàgg joxe date. Gis nga ba muy joxe date boobu, comme visa Amérique la amoon 10 ans, day dugg di génn. Boobu mu ngi woon Amérique, dafa heure génn moo jotoon. Léegi ba mu génnee, bëgguloon nit ñi xam ne mu ngi booru Nigéria ak yooyu, parce que bu vidéo yi rek wane écran bi, nit ñi dañuy gis mbaxane aw sa yeeg yi kenn xamul. Saa waay dem toog ba un mois am jot, mu ñibbi Amérique. Ñëpp naan tey la tey, tey la tey, tey la Kaliphone di dee, tey la tey. Mu ñëw taal live, addunaay nit ñëw toog. Man ma toog loose naan na ngeen def, yéen a ngi si jàmm, namoon naa leen, naka TikTok bi, ana sama taalibe yi waay. Nit ñi toog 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 toog, wax fa dara, nit ñëpp dem seen yoon. Ne ko yow nga tëkku woon fi Kaliphone ne yaa ngi dem, yaa ngi ñëw, ñu yaakaaroon ni boo demee ñëw Kaliphone bëñam yëpp ay rot. Lii nga andi, na ngeen def, maa ngi fi, yéen a ngi si jàmm. Mu jékki-jékki ñoo nga toog, saawaay ne gis ngeen Kaliphone Sall li mu ko def. Janvier mu joxe délai 6 mois ci kanam, mu ne janvier bu taalaatee live, képp ku am conteneeru sàngara jox ma ma naan. Parce que boobu dem na si ay sëriñam ak débat déeb, ñooñu gëmloo ko ni fii ak janvier Kaliphone dina feebar bi feebar wala lii kalaa. Laa ilaha illallah. Man ko yow xamoo fi nga dal, doomu xaal pulaar bi. Man sama nijaay boo xam ne mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, ñaar lañu, xam-xam kese la. Ma wax la ko tey, sama nijaay yoo xam ne ñoom ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, kenn ki man lañ ko tuddee, kenn ki ñu tuddee ko Souleymane, sama frère bi nekk France. Sama nijaay yooyu ñu ngi dund. Ay Haalpulaar ñu ngi seetaan live, xam nañ ko. Sama nijaay yooyu Casamance presque lañ màggee, dañ doon jóge Fuuta di dem Casamance di nappi. Xam-xam bi yépp foofu lañ ko jëlee, Fuuta, Casamance, di jox ay nit xam-xam. Ku nekk ci jafe-jafe, ñu xool nuñ la ñaanalee say jafe-jafe. Waxuma kenn woo ma nag ne ma Kaliphone sa nijaay laa bëgg a présenté. Bés bu ne ma ko présenté wu ma kenn. Yal na Yàlla guddal seen fan. Ñu ngi sunu village di Gere Siré. Ñoom ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Kenn ki man lañ ko tuddee, Kaaw Hamidou mooy nijaay. Keneen ki Kaaw Siley, ñu tuddee ko sama frère. Kii bu ma ñaanalee lii, defal ma lii, keneen ki ñaanal ma lii. Ba may dem Fuuta, ba ma toogee boobu, fu ma toogoo di ma dafa ay sangat ak yooyu, di ma yóbbu ci ay dex, macha Allah, ma we xat, dañuy ànd nii. Mu ne gis nga lii, ku jéem ci yow dara day dee. Dañ la koy wax ba nga dégg. Ñoom dañ la koy wax ba nga dégg. Amul demal ñëw. Dañuy jug ci seen doom, jug ci seen deret.
Duñ la ne nag defal nañ la lii pour kii na nekk ci jafe-jafe. Non, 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 nekkuñ ci yooyu. Mais dinañ la defaral loo xamante ni ku la bëgg rey day dee, ku la bëgg liggéey day dof, ku la bëgg def nii day këpp ci kawam. Loolu moom dañ la koy garantil te c'est sûr, parce que dañoo jàng, am xam-xam, macha Allah. Ñu nekk ci diggi Fuuta bi, seeni ay doom tey jàng alxuraan, jàng daara ba amee xam-xam, ñu ngi may seetaan. Ñooñu damay jékki-jékki toog woo sama sœur bi, jox dara ne joxal sama ñoom nijaay. Buñ ñëwee Dakar, soxnaam yeeg ak yooyu yëpp may jox. Deret lañu, deret. Man kenn du dem fenn benn sëriñ ne Kaliphone Sall ñëw na ma, woo na ma pour ma ñaanal ko wala mu seet si ma. Amut si Sénégal. Sëriñ ma dem këram ne ko ñaanal ma wala bindal ma lii ma taq, sëriñ boobu amut lu dul sama ñoom nijaay. Boobu oto laay jël dem ba Fuuta ànd ak sama sœur, ñu ngi may dégg, rugi ak samay jarbaat, ñu daw dem ba Fuuta, toog foofu def fa 4 jours, 5 jours, dem sangu ji, dem defari sa yaram, parce que ñun ay boy Dakar lañu, mais bàyyiwuñu. Te ñii xam-xam nañu loolu fii. Sëriñ yi nekk Dakar ak TikTok, sama nijaay yi doo leen gis ci TikTok bi, xamuñ sax luy TikTok, seen téléphone simple lañ yor. Tooguñu TikTok bi, tooguñu Dakar, ñu ngi ci àll Fuuta ba ca tàngaay ba, yore seeni mbaal di napp seeni jën, di liggéey ci biir Fuuta bi. Parfois ñu dem ci àll Casamance bi. Casamance lañu màggee presque, ay Kolda, Casamance, foofu yëpp lañ def. Waa Casamance yi xam nañ leen bu baax. Am na ay colonel ci armée bi, barki yonent Yàlla Muhammad, ñoo doon dem ba foofu mu leen di ñaanal ku lu ne. Ay colonel dañ doon ñëw suñu biir kër Dalifort bu sama ñoom nijaay ñëwee, wallahi wal azim. Colonel de la gendarmerie ak colonel yeneen ak yeneen, billahi wallahi wa taala. Loolu maa ngi koy doog wax tey. Xam-xam am na, ñu Yàlla may xam-xam am na. Ku bëgg def seen doom lu bon mu ko. Mais Kaliphone depuis ñaata at mu ngi wax, sëriñ bu ne tëkku na ko fi, golo bu jóg wax si man, bëñ bu métti daf ma fee mësa dal. Ñoom ñooy wax ba seen ginnaaw yi après: Kaliphone am nga ñaanu waajur de, Kaliphone ñii am nañu gàcce bii de, Kaliphone. Si la ñuy dee, ci la ñuy dee. Neewuñu nag duma am ndog-ndog, lu Yàlla rëdd ci man dama koy am. Mais ku ma yéene fande doo gis loolu, parce que nit ki dañ lay ñaanal lépp loo xamante ni lu bon la nar la arrivé, bu mu la arrivé. Ay anti la, anti na ko ñëpp xam. Donc ay Ahmed Cissé bu ñu toogoon ci TikTok bi naan man damay seetalaate, 100 dollars laay seetalaate, damay ñaanalaate, ku sa sëy bëgg a tas ma ñaanal la, duñ ci dara. Lekk nañ xale jigéen ñi bari. Yaa ngi may seetaan. Ahmed Cissé boobu loolu la jógte woon, da la ñëw ci TikTok bi di woote sëriñ, di woote sëriñ, naan ko kii consultation 100 euros. Ñaata yoon la ko def? Ay jigéen yéen ngi Amérique, yéen ngi seetaan, bu dee ay fen la nee leen ma fen la. Ay jamono mu jékki-jékki naan damay defar ay miel, garab yoo xamante ni boo ko joxee sa jëkkër sa awra bi rek lay yem, bu la ko maraleeg bu la ko kii. Boobu yëpp mu ngi business, mu ngi wut moo nin jigéen ñi nekk ay dof. Jox ma si miel bi yow, miel bi, miel bi, ban miel? Mielu jàmm, y a pas de miel. Da koy dem gis ci internet, jënd joo ko ay 10 euros, mu ñëw jàll ko 100 euros. Na leen caméra wonal rek mu ngi liggéey miel bi, fariñ la ko defaree ak dug beñe dugub ak omo. Du ko ne saa waay nu ma ko maîtriser, nu ma ko xamee. Ay mënul ñaan Yàlla lu Yàlla di nangu. Barke alxuraan, jamais. Saa waay ñii set huit di ñaan Yàlla, Yàlla di nangu, ñooñu toogoon ci TikTok bi di mbelelelele. Koo gis mu toog ci TikTok bi di wajajajaja, du ci salaamaaleykum, du ci dara, du salaamaaleykum, du ñu dara. Ku leen tiit weddi nga borom bi. Ah mais c'est day toog di ko, mais keroog la si mujj jékki-jékki naan rox dinaa la yónnee ay affaire, di nga gis lundi, mardi, mercredi di nga génn wax devant tout le monde lu la arrivé. Rox dafa tey rek taal na live foofu rek. Xanaa tax foofu ak ku ko mënoon te gëm nag, xanaa di nga ne nag ndeke kii xamul dara. Yàlla moo ko teg nattu boobu di dafa teel a wax devant tout le monde. Mu ne la 11 laa joxe rendez-vous, mais balaa la 11, lundi, mardi dinaa am lu ma la yónnee. Ne ko ah li nga nar a yónnee ndax frontières yi mu nar a jéggi nar naa bëri de. Allemagne ngeen xam ne seen frontières yi, seen drone yi ñu yori, picc sax bu jógee France di bëgg a dugg Allemagne, picc bi rek dañ koy zoomer xool picc bi ndax picc jàmm la.
Nga war a jógee ay jinne Amérique, ñu romb Irlande, romb Danemark, romb Pologne, romb Orléans, romb Suisse, ba nare ne cëpp kii Amérique. Ndaw jinne yi am condition. Ay nappante la rek, ay nappante. Yenn dof yi naan laay Roxu, ñii dañ lay dofloo yaaw, après di nga ko wéetoo sa doom yi, ah sa doom yi nii. Ah xam nga rek sénégalais, ñenn dof yi buñ leen tëkkoo rek ñu tiit. Sa ku la tëkku ne ko sa nangamtaanu ndey. Bu dee ba ngeen dégg dëgg, bu leen tiit, bu leen ragal. Làmmiñ yére yi seen, c'est-à-dire seen non sénégalais dañoo jël seen fit côté boobu naan laa daf maa tëkku, wuy sama ndey yàqu naa, tëkku na ma. Xay ku mën bay tëkku nit naan damay rey nit wala leneen, doo dindi xiif bi ci Sénégal, nit ñi génn ci pauvreté, ñu dund tuuti ajana. Duñ si salaamaaleykum, nappante la rek, barke rasulillahi, nappante la. Non, sénégalais dañoo jël seen fit yi jël. Non, moo tax Yàlla foog mu may leen souvent ngeen di juddoo ci banlieue am fit tuuti. Am na yoo xam ne doo lijjanti. Bu la Yàlla defee waga, am na yu bari yoo xam ne doo lijjanti. Ku toog ci TikTok bi naan dalay napp ak dalay ki, doo ko lijjanti, doo ko faale, doo ko faale. Moo tax bu ma gisee yenn booy Kaliphone Kaliphone, ma ne leen seen général Ahmed Cissé, Ahmed Cissé seen général jéem na lu ne ci Kaliphone, mënul wàccee Kaliphone. Adamo depuis Instagram, TikTok, jéem na lu ne Khalifa Sall, mënul. Salaamaaleykum, du ay TikTok bi man lay neex ba jékki-jékki ne salaamaaleykum mbokk yi, vraiment ànd bi rafetoon na lool, mais à partir de tey moom wax dëgg fa Yàlla désinstallé naa sama compte bi. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, defal ñu jàmm. Wuti ji sama koppati bu baax, wuti ji sama grand bubu, te sama kurus, dem umra ji, dellu sunu borom bu baax a baax a baax a baax. Kenn dootuma dégg ci dara, incha Allah. Looluy dëgg. Man bokkuma ak nit yi jékki-jékki naan maa ngi dem umra, maa ngi dem fee, ñëwaat nekkaat ci yeneen. Man duma genre boobu. Man bés bu ma décidé tey ma bàyyi wax ci ay détails, ay nit wala ay musique wala leneen, ma fas yéene rek ne dellu naa sunu borom, te incha Allah du yàgg. Yàlla na ma Yàlla jégal nag, Yàlla na Yàlla bañ jël samay fan fii ak suba ki gannaaw suba, mais sama yéene la, parce que tey saa Yàlla kenn mënu ko nax. Munoo jékki-jékki ñëw ci TikTok bi sol grand bu tee kurus, jékki-jékki ne ala ilaha illallah ilaha illallah, di woon nit ñi yaa ngi topp Yàlla, après nga ëlbati ko dem summi ji benn xale bu jigéen tëddee ko. Jamais. Allah billahi wallahi taala. Gis nga boo nekkee kàccoor, nekkal kàccoor bi rek. Diina log nga noonu, du ma diina log. Man noonu laa, man noonu, man je suis comme ça. Man tooguma fii dinaan isbu laa, muridu laa, taalibe seex laa, nekkuma si yooyu. Kàccoor laa bu taxaw nii bu torox, mais def comme benn as xasida, jékki-jékki daaray ni saa ina la la la. Ey, boo pare nga juutu ji. Subhanallah, koy nax. Subhanallah, Yàlla day soxla kalaasu Kaliphone bi nga xam ne naxunu kenn. Ku wax ñu ne Kaliphone bàyyil ma kacapan boobu. Man naxuma kenn, tooguma fi sol ay koppati, tooguma fi di téye ay kurus, tooguma fi naan nekkuma si yooyu. Bés bu sunu borom nag dimbalee ma nag ba ma jékki-jékki ne man dama koy sellal, astaghfirullah, foo ma gis yaa ngi naan astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Doo xool yu xooluwut, doo wax yu waxuwut, sama yoon mu ngi noonu. Mais sénégalais day jékki-jékki yaakaar ne mën na nax Yàlla. Da ngay gis nit ñëw jékki-jékki laalante ba mu tooy xepp, jékki-jékki ñëw jël kaala bi naan subhanallah, koy nax. Bul nekk si yooyu. Yàlla kenn mënu ko nax, te looloo bari Sénégal, des trompeurs. Man suis pas dans ça, nekkuma si yooyu. Ay ustaas yuy biiral fee, ay ustaas yuy tëddee ay xale, ay ustaas yuy tëddee jabaru jàmbur. Pour lan? Te nga woote ne ustaas nga, diinologue nga, islamologue nga. Subhanallah, ñoo ñooy fees ëllëg safara ba mu fees del. Kacapan yi ngeen di gis ñuy naan sàngara yëpp, Yàlla da leen di dugal ajjana, ne yéen saytaane moo leen dugoon, saytaane bu bon, ngeen fàtte maa jaamu. Mais ñee doon Foowee sama diine bi, jàng alxuraan ba xam lan laa wax, lu may tere ak lu ma dul tere, feesal ko dell. Waroon jëfe loolu, jëfewuñ ko. Bu ñu ñëwee si penc mi kay, dinañ sol grand mbubu di wane ne ay diine lok lanu, astaghfirullah bi di jolli, subhanallah bi di jolli. Mais bu lëndëm duggee tuuti, ñooy fanaani ji si appartement yi, ñooy dorogewu naan xale yi ñappal sama xoon, ñappal sama lu bon. Ñooñu ñooy fees dell ak safara. Yàlla kenn mënu ko nax, kenn mënul nax sunu borom. Te looloo bari Sénégal: faire semblant, tricher, faire le malin. Loolu da nga koy def si jamono ji, nax police wala gendarmerie, mais mënoo nax Yàlla. Jóg leen ci loolu. Boo bëggee nekk kàccoor, nekkal kàccoor. Heure tuub bu jotee nga tuub, dellu sa borom, nga xam ne seytaane moo la mën ba nga nekk kàccoor. Mais mënoo toog di won nit ñi ne ko yow ibaadu raxmaan nga, yow ku jullite nga, yow fuñ la toog nga ne hu hu Kaliphone saaga, subhanallah, hu hu. Yow nga ëlbatiku suba nga woo benn xale bu jigéen ne ko jëlal taxi fekk ma appartement sàngam, mu ñëw nga ndulli ko, ndulli ko, ndulli saagaa gën loolu fop. Léegi sénégalais jàppe ne yow borom hu hu bi yaay ku baax ki, Kaliphone bi ne kattal sa lu bon mooy ku bon ki. Ndeke yow maa la gën fuf. Barke Rasulaay, kenn mësul dégg ñu naan saaga dafa xaraam. Mën nañ ko sip, rafetul, mais xaraamul. Pourtant sàngara bi daf fi xaraam, nit ñee ngi koy naan, nit ñee ngi koy jaay ci biir dëkk bi, te duñu ne jaaykatu sàngara yi ñoo bon, duñ ko wax, parce que sàngara bi ngi fay impôt, di recruter ay nit ñu fay liggéey ak yeneen ak yeneen. Kan la ñuy wax moo bon? Mooy ku saaga. Ki saaga dafa ñëw saaga, dañ ko si rafetul si ñun, mais c'est pas loo xamante ni lu xaraam la. Non, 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 jamais xaraamul, dafa ñaaw. Mais saaga dafa xaraam, doo dégg oustaz bu la ko wax, amul fu ñu ko bind. Waaye naan sàngara nga dafa xaraam, def yeneen yu bon yi dafa xaraam. Mais sénégalais yi, da ngay gis koo xam ne day dem laalante ba mu saf sàpp ci benn hôtel, ñu yëkkati benn 30 000 may ko. Kooku mooy ñëw toog ci TikTok am, toog nii, fàtte na démb ak barki démb dañ ko dërëj ba tuunam li métti. Mu jékki-jékki gis benn Kaliphone saaga, mu ne kii nu mu bonee, ak a bon, ak a subhanallah, subhanallah. Yow démb ñu dóor la, dóoraat la, dóorati la, nga fanaan ci auberge ba, appartement ba, dóor la. Yow gisoo sa mbonel. Kii toog ci TikTok bi saaga, kooku ngay gis mbonelam. Non, Yàlla ñu Yàlla dimbali, barki yonent bi. Non, c'est grave, sénégalais. Donc mu ngi noonu, lii laa bëggoon wax. Ahmed Cissé, man awma jotam nag, mooy wax ci man rek. Man it bu ma bëggee wax ci moom, damay wax ci moom. Te toog na fii naan woy dama bëgg léegi bul di wax may kii, nañ nekk ci jàmm. Suba bu amoon lu xew lu garaaw ñi ci wax Kaliphone, mu yëg ci live. Mais ñaata yoon ngeen ko gis semaine bi passé yëpp mu yëg ci ay live fu ñuy saaga Kali, fu ñuy kii, mu toog di jël parole di wax. Mais bu gisee ma toog ma ne ko xale bu jigéen bi laal nga ko wala laaloo ko, moom bëggul leeral loolu. Pourtant sànq dama ko ne fii boo yeggee si live bi, taalal caméra nga won ñu message bi, duuloo ma, mu tëj sama compte. Defu ko ba tey, defu ko. Lii moo ñu boole, du leneen. Te li ma booleeg moom ma bàyyi ko. Yéen it ku mu doon yow nga bàyyi ko. Booy ànd ak nit nga jàpp ko xarit, ngay wax ak ay jigéen, muy ëlbatiku di wax ak jigéen yooyu di jéem laa yàq, nga bàyyi ko balaa leneen lu ñaaw di ñëw. Du dëgg, nga jël sa distance. Sëñ Pape, yaakaar naa ni yaa ngi fi wala ba léegi egg ko fi ngay dawal bala lekk nga ba sa.